Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla suñu Borom jéggal mboolem suñuy rëcc rëcc. Di seere ne Yàlla rek mooy buur, nguuram gi digaale ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexut du am. Moom ci coobareem rek ak kàttanam ci lay jëfandikoo lu ko soob, te xool na ndaw lu ko soob mu yónni ko ci jaam ñépp. Wax jim ko wax ne ko wax ko, wax la joo xam ne dara du ko soppi te du tuxu mukk. Lu waay ñàkk-ñàkk ay teggin, wax ja di waxi Yàlla, sax di waxi Yàlla. Lu waay am ay teggin, wax ja di waxi Yàlla. Ku sóobu nag aw ci yoon wu leer jëm ci moom te sukkandikoo ci àtte yi mu tëral, nga mucc fa nga jëm, yaa képp koo àndal, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ku xool la ko neex mu def nag, ñàkk teggin digganteem ak sunu Borom, di ko wax, di wax lu ko neex ci kaw suufam si, loolu du aada yi, maanaam loolu aada la, yàgg na fi lool, waaye kenn defu ko mucc. Ñu ko def ñëpp suñu Borom rëq na seen ndigg. Ñu gënoon a ñaaw ay teggin, gënoon a ñaaw ay wax ci sunu Borom ak téeram bii, am nañ bis seen digganteeg seen Borom, bis bu kenn dul fàtte, waaye ñoom duñ ko fàtte mukk. Xeeti duma yooyu, xeeti mbugal yooyu, xeeti mbewte yooyu, Yàlla nañ ci Yàlla dolli musal ci bépp jamono. Alali àddina dana ko waral, ay nit ñu la topp di la col-colal, ngay dem rek, dana ko sabab. Ngay xóotal sam xel ci loo xamut, di wax lu bari nit ñi di dégg, ñu xamut bari di ci yéemu, dana ko sabab. Ni Yàlla alagee woon Musaylimatul Kaddaab, ay junni junni nit topp ko, muy wax rek wax yu xorom yoo xam ne ay nit daanañ ca daanu sax ay jël. Lu ci mel ne bi suñ Borom waxee ay waxam yu tiitlu yu raglu, moom muy jël wax ya di ko toppandoo ba indi ak reelu ci kaw suuf yoo xam ne ku ko déggat rek sa xel dem ci ree, ndax suñu Borom dane: "Wa naaziaati garqa wa naashitaati nashta", ba aayee àgg. Maanaam di giñ ne maa ngi giñ ci malaayika yi nga xam ne ñooy nocci ak ruu yii ci nit ñi, dañuy bif seen ruu, bif gu méttee méttee métte. Moo tax sukuraatu su ndee dara melut ne moom. Yàlla na ci Yàlla musal ci métit wa. Mu ne am na ñoo xam ne nag malaayika yi dañuy rocc seen ruu moset nànk-nànk ba seen ruu du rot. Loolu bi ko suñu Borom waxee Musaylimatul Kaddaab, dafay gis ne war naa mën a wor ak nax aw nitam, ndax saa yoo jugee di wax rek, soo moytuwul mbooloo mën nañ laa topp. Waaye yàllante ne la ngay wax di aw yiw, di aw njub, di lu yiwénal àddina ak alaaxira, ba nit ñi mën caa jëriñu. Waaye Yàlla ñu Yàlla musal ca joojee wax nga xam ne sànk na ñu bari te mën nay wéy di sànk ñu baree baree bari. Mu jumla: wa zaari'aati zar'a, wal xaasidaati xasda, wal laaqimaati luqma, wa taaxinaati taxna. Maanaam ma ngi gën ci lépp lu ñuy lekk ka bay ka soq ka bojj, moom ngir toppandoo waxe suñu Borom. Loolu nag du fi jóg, moom lañ gis ci jamono jii ñuy dund, di ko gis ci yeneen jamono, te am na yeneen jamono yu ñëw ci suñu kanam bu ñu fekk ci kaw suuf, waaye dañ ko dégg ci ñeneen. Suñu Borom mooy doxee noonu ak wu nit. Loolu mooy wóolu pexem suñu Borom, te képp ku mas a wóolu pexem suñu Borom, suñu Borom sañaagal na la, suñu Borom duma na la. Ab jullit mooy kan? Mooy ku jiyeeg seytaane ci li muy sànni ci xalaatam, ku jiyeeg seytaane ci li mu koy dugal ak li mu koy xabtal jëme. Ndax suñu Borom nee na xàll yi seytaane di xàll bari na lool, waaye yéen nit rek yéen a ko tax a jug. Waaye man mi leen moom bind leen te am nañ leen yërmaane ji lu jeex, wutal naa leen yoon woo xam ne bu ngeen ca jaaree da ngeen dajeeg man te dinaa leen teral. Yàlla nañ ca jaar te Yàlla ñu teral. Moo tax mu ne moytandiku leen seytaane, mooy yenn xalaat yi nga xam ne day jékki-jékki rek di digg di dikk, te bu dikkee mu mel ne dafa am lu koy dëggal, fekk na seytaane yi jinne yi ñoo koy sabab. Doo leen gis ñuy wax ak yow, di wax ak yow lu xóot, nga di ko nettaliwaat nit ñi, ñu dina dëgëral ci am jabar, nga yaakaar ne li nga nekk dëgg la, nga dem ba dajeeg suñu Borom, bu mu ñëwee kiiraay bi lépp leer nag, nga ne su démb doon tey, te wóor na ne démb du doonaat tey. Yal na Yàlla musal ci xeetu war jooju. Bépp xeet nag ak bépp nit fu mu mën a nekk ak jamono bu mu mën a doon, xeeti wóoru bii mas naa dikkal aw nit. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na giñ naa ci sama dund ne mucc ci ak wóor moo gën a jafe ci mbir yi. Loo daw daw daw, Loo góorgóorlu góorgóorlu, sag fan fu mu mën a àgg, Yàlla lenn rek laa la yërëmee, nga dem ba mu yàgg wooru, yaakaar ne dara dootul yàqu, yaakaar ne lépp baax na, ba tax ngay doxee neneen mbaa ngay waxe leneen. Inna salaamata min al-ghururi wa huwa al-amri as'abu al-umuri. Mucc ci ak waru moo gën a jafe ci mbir yi. Nit xëy na di ab jullit, gont di ab yéefér. Nit du xëy na di ab yéefér bu Yàlla gën a bañ ci kaw suuf, gont di ab soppeb suñu Borom bi gën a bëgg. Yàlla nañu Yàlla gindil boppam. Moo tax mu ne ñi dëkk ci àll bi ak ñi dëkk ci taax gi ak fu nit mën a dëkk, nañu fexe rek ba wattandiku Yàlla te di ko ragal. Bépp kàddu lu mu neex neex, bépp jëf ju baax ak bépp jëf loo koy jëf-jëf, bu mu tax mukk nga yaakaar ne suñu Borom mënu laa génnee ci li nga nekk yóbbu la te leneen duma la, ndax def na ko ay nitu nit. Yàlla baaxal na nit lool bañ yaakaar ne dootul bon, mu koy xëy génnee ko ca mbaax nga yóbbu ko ca leneen. Gis nañ fii ab imaam bu daan jiite fii ci Makkatal Mukarram, tey xeeti film yi ñuy def ci ay xeeti théâtre yu ñaaw te ñàng tey ñaawal ji moo ko jiite, te moo ne taxawal foofu day di tari Alquran ba mu jeex tàkk. Am na koo xam ne daana waare ay nit di ko dégg ba malaayka yi wax nañ ne ay junni junni malaayka daanañ jëlee ci moom ay xam-xam. Te malaayka yi foofu lañ gën a gëmee ne Yàlla xamal mën naa xamal nit lu muy xamal malaayka. Kon malaayka ci la xamee ne xamut lépp, muy Balaam Ibnu Baa'ura. Te mujj na lam na daanu ci dënnam, doon ci gën a yées ci mbindeef suñu Borom yi. Suñu Borom ne: walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard walakin kadabu fa axadnahum bima kaanu yaksibun. Ñu dëkk ci àll yi wala ñu dëkk ci taax yi, ñoom ñëpp fépp fu ñu mën a dëkk te nit di fa dëkk rek, suñu Borom waxante na yow ci wax ji. Nee na buñ gëmoon Yàlla, di wattandiku Yàlla ci lépp loo xam ne day niru xéewal, ndax Sëñ Tuubaa nee na bépp xéewal pexem suñu Borom mën naa nekk ca biir. Moo tax fooy jàng xasida da ngay gis mu naan bila gururin wala istidraajin wala makr. Yàlla lii nga may defal ak lii ma lay ñaan, bu ci dara lu ci pexe moo xam ne da nga ma ciy jàpp ëllëg ma doon loo xam ne fooga ma ko woon, bu ma ci fekk. Na lépp doon aw yiw rek tey ak ëllëg. Suñu Borom ne bu fekkee gëm nañu Yàlla te wattandiku suñu Borom, Yàlla dina ubbi buntu asamaan yi, ndox mi di wàcc, te ndox mi di wàcc wàcc wi woo xam ne mbugalum suñu Borom lay doon, ndax ndox mën naa wàcc ba doon ba noppi doon mbugal, ngelaw mën naa ñëw doon mbugal, comme ni ngelaw di ñëwee doon yërmande suñu Borom. Te balaa ndox a ñëw rek ngelaw jiitu aw fi mu war a aw, def li mu war a def, ndax lenn du dox ci kaw suuf si lu dul ci ndigal suñu Borom, te lenn lu ci nekk it am na sabab, am na njariñ lu ko tax a jóg. Xëy na xam-xamu doomu aadama yegg ca mbaa mu yées ko. Suñu Borom ne waaye ñu ci bari ci ñoom, fa ma leen dimbalee ba tax ndimbal ñëw, ñu am xéewal nekk ci jàmm, da ngay gis ñu mel ni du woon ñoom ñoo sonnoon ba jaaxle lool ci ay jamono. Walakin kadabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun. Mu ne ana lu tax ñu nekk ci dëkk yi, buñ demee ba tiitaange sori leen, ay xéewal dikkal leen, seen dund tumuraanke gën tumuraanke woon dañ, lu tax ñu xattalu jëm ci di ma weddi ak di ma tumuraankel, di ma doyadal ci kaw suuf si, ñëpp di ko dégg? Afa amina ahlu qura an yatihum ba'suna bayatan wa hum naimun. Nee na moo ne waxtu wu ñuy nelaw mën naa leen a duma duma yu kenn dul nettali de, te du mujj fenn. Awa amina ahlu qura an yatihum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Ni ma leen mën a duma ci bëccëg, ci guddi gi ba kenn du ko yëg, moo leen mën a dumaa ci bëccëg gi te kenn du ci mën dara. Daal di wax ne ndax dañoo wóolu pexem Yàlla, dañoo yaakaar ne man fa ma jaar ak ñi leen jiitu woon dama fa mënta jaar ak ñoom, ba tax ñu naan dàll diw moo gën Alquran, wala ñu naan nangami diw moo gën Alquranul Karim, wala ñuy wax yeneen wax yoo xam ne benn wax du ci tegu bu am njub lal bu baax te xel mën koo dégg laxasuwu ca. Wax lu nag di sar di dem rek di wéy te Yàlla xam fa muy àgg. Mu ne afa aminu makra Allah fala yamanu makra Allah illa alqawmu alxaasirun. Ndax dañoo wóolu pexem Yàlla? Nee na koo gis mu ñeme taxaw ci kaw ci am pénc di wax lu gën a ñaaw te di ko askanele Yàlla mbaa téere bi Yàlla wala niti Yàlla yi, nee na man ngaa ma waatal ci suñu Borom ne nit ku perte ngi ni taxaw. Fala yamanu makra Allahi illa alqawmu alxaasirun. Jinne yu baax ñëpp dañoo ragal suñu Borom. Ñii dem nañ ba tëluñoo lekk ay fani fani xam. Nit ñu baax ñëpp dañoo ragal suñu Borom. Da ngay gis nit koo xam ne la ko Yàlla defal ci ay teraanga day bari lool, yaatu lool, dum lool, waaye bis bu wax ak yow dënnam day yër ngir ragal suñu Borom. Doo gis ci làmmiñam benn xeeti Kaddu boo xam ne day mel ne kii wóolu na fi mu jëm. Keroog la gën a tiit, keroog la gën a jaaxle, keroog la gën a jànnaxe, keroog la gën a mën a fàtte boppam ngir xam gu mu xam suñu borom. Noonu la ñuy jaamu suñu borom. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xéewal yu yaatu yi ak teraange yi bu mu tax a kenn di jalgati, wala ngay wax loo warta wax, wala ngay def loo warta def, ndax lépp loo mën a dëgërloo, donte Yàlla la ko dig, baye boo rek nga gungee ko ragal Yàlla, gungee ko ay teggin sa diggante ak sa borom, gungee ko ak wattandiku Yàlla, ndax lu ne suñu borom da koy doxee, te fu ne jaar na fa nit, te fu ne mën na la faa jaar. Te képp li ma wax léegi ne lépp loo mën a am bis nit mas na ko am ak waru dugal ko ci biir. Moo tax Sëñ Tuubaa ne: laa taamanu makaa'ida shaytaani qabla firaaxi ruuxi lil abdaani. Li feeg seen jëmm ji roccu ruu gi dañut, li feeg seen ruux dañoo ci seen yaram, bu leen wóolu mukk pexem seytaan. Man ni leen a dikk kaw, dikk leen suuf, ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, ci biir métit, ci biir xéewal ak lu mën a doon. Ñu ne ni jaamu suñu borom sonn guddeeg bëccëg, suba ngoon, tawat képp tax koo weddi Yàlla, tawat di métti tax koo génne ci Yàlla, mu nekk ci leneen. Ñu ngi jaamu suñu borom guddeeg bëccëg, suba ngoon, sonn lool ci suñu borom, xéewali àddina yi yëpp tax koo weddi Yàlla. Weer wi ñu nekk, ku ci xool yi ci xew ci ñenn ñi, di nga xam ne Yàlla ku mat a ragal la. Da nga gis nit ku bari alal lool, rëy am xel lool, mbaa mu am xam-xam lool, jigéen rek fexe ba nax ko ba bokk moom alalam, te du ci sañ a teqi dara, maanaam la ci jigéen bi bëgg lépp da ko koy jox. Te moo ne jigéen jooju ko jaar foofu, Yàlla ko bind. Ci weer wii ngay gis ay jigéen ñoo xam ne danañ wut jumtukaay bi ñu mën a wootee, lëkkaloog 12 nit ñoo xam ne ay góor la ñuy doon, xemmem leen seen jëmm, jàppandal leen loolu lu leen jafe woon lool ci ay jamono, dig leen ginnaaw Tabaski ne bu ginnaaw Tabaski jotee ñu fas diggante ba, ñu àggale diggante bi. Fekk na luñ jullee rek la ñuy wut, te moo ne ñu ko bëggee lañ ko amee. Danañ dajale ci kee, dajale ci kaa, ba dajale lu baree baree bari, buñ jullee ba noppi ñooñu di leen wër dëkk ba dëkk te duñ leen teg bët. Te moo ne jigéen rek la, sa moroom doomu aadama la, moo la nax ba jàll foofu. Kon suñu borom boo wóolu ak pexam, foo jëm? Boo wóolu pexam suñu borom ba tax ngay jëflante ak moom loo war a jëflante moom, wala ngay wax loo war a wax, fan nga jëm? Kon bokk na ci aadee nit muy sukkandikoo ci ay jëfam, ndax waru dafa yaatu, waru ci say jëf dafa yaatu, wóolu pexam suñu borom it dafa yaatu. Xéewal dana ko def, njàqare dana ko def, leneen dana ko def. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Firawna day xissaam doon na sëkk ci nettali. Firawna dafa wax Seydina Musa ne ko, ginnaaw ba ko Musa ne, Seydina Musa dane ko: inni rasulun min rabbil alamin, man de Yàlla mooy yónni, xam naa ne doo ma gëm, waaye Yàlla mooy yónni, ndax nee na ma wax la ko. Ne ko xaqiqun alayya an laa aqula ala Allahi illa alxaq, wóor na ma ne du ma wax lu amut, te yellul may wax lu amut, te mën naa waxal ku ne lu amut ba mu des suñu borom mi nga xam ne nii sama ruu mi ngi ci loxoom, waxtu wu ko soobee mu naj ma. Qad jitukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'i bani israil. Ne ko waa bani Israil ñi ngay not di leen duma guddi ak bëccëg, di rey ci ñoom lu la soob, laa bëgg bés naki tey loolu dakk. Firawna ne ko: lan mooy màndargaal, lan mooy lii màndargaal ne Yàlla la yónni? Mu génnee yat wi daal koy sànni, mu doon jaan bi rëy, yat wi doon jaan keroog la masa am. Ñee nettali nag, boo demee ci tafsir at-Tabarani yi, nee na jaan bi bi mu tegee ŋaam wi ci suuf si, beneen ŋaam waa ci kaw paleb Firawna ba, dafa tiit ba daw, ne ko: téye ko, ma defal la li nga bëgg. Fa alqa Musa asaahu fa ida hiya thu'baanu mubin wa nazaa yadahu fa ida hiya baydaa'u linnazirin. Keroog la Firawna lañ mës a dégg mu yuuxu, daw ba la ko dal dal ko. Waaye bi mu demee ba ci biir pale bi, toog ab diir ba tiitaange ja dal, seytaane dafa dikkaat laxasu ca biir Haamaan, mu di ko jey, di ko fàttaliwaat, di ko xamal mooy kan, ba mu fàtte tiitaange jëm tiitam, mu dellusiwaat woo njabarkat yi mën a njabar yépp, ñu ñëw ngir jàmmaarloog kookee nga xam ne mooy Seydina Moussa, ndax wan na ko ne moom Haamaan wan na Firawna ne ko lii ak njabar képp la, te yow ñu bari ci njabarkat yi yow lañ gëm, boo leen woowee dig leen dara wala nga jegeel leen sa jëmm, daañu la defal li nga bëgg. Njabarkat yi ñëw, suuf sépp keroog ak njabar la, ci ay jaari sew ak ay mbir yoo xam ne bu ko nit di xool day mel ne la muy def lay gis, fekk na dëgg dëgg demeewul noonu. Njabar mooy loo xam ne boo koy xool da ngay mel ne moom ngay gis, fekk na demeewul noonu, boo ko lambee leneen ngay de. Noonu la ak njabar di doxe, day jékki-jékki rek gane si la ci anam gu la bett. Moo tax muy lëjal sam xel, mën na laa fàtte loolu bari it. Seydina Musaa, suñu borom ne ko sànnil yat bi, mu sànni yat bi, mu wan na mboolem jaan yi.
Ci diggante su gàtt. Fa waqaa alxaq wa batala ma kaanu yamaluun. Lañ defoon lépp ci ay coono, ci ay fan yu yàgg yàgg yàgg, keroog yetu Seydina Musaa wa jàllale na ko ci diggante su gàtt. Dëgg saa yu jubee jóg ak neen mënu ko toxal. Fa gulibu hunaalika wa anqalabu saaxirin. Moo tax Sëñ Tuubaa ne nguurug dëgg du fi jug ba ilaa yawmi diin, waaye nguurug neen lu mu bari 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 ak ku ko mën di jëmmal, na la wóor ne day daanu te ci suuf la jëm. Njabarkat yéen jëloon ñëpp daal di sujjóotal Yàlla, daal ne xam na ne lii bokkut ak njabar, lii ñu gis nii bokkut ak njabar, ndax ñoom ni ñu xamee dëgg ne lañ xamee ak njabar. Njabar du gudd fan, njabar du yàgg, te njabar it dafa am rek lu ne ci kaw mu muur leneen loo xam ne sa bët du ko gis. Ba ñu gisee moo tax xam nañ lii dëgg ak lii du dëgg. Ñu ne amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Bañ jébbaloo, Firawna tiital leen ne leen tee ngeen a xaar ma digal leen ngeen jébbalu ba noppi ngeen doog a jébbalu. Da ngeen di jiitu ci lu ma leen digal. Daal leen di xupp ne leen dinaa daggate seeni loxo, daggate seeni tànk, dinaa leen salab, dinaa leen aj, rendi leen, rey leen, ba foofu ma leen aj fi ngeen di seen bopp fi lay waddee, seen karaw fi lay ruusee. Ñoom ñu ne ko xam nañ ne koo dig ak rey ni nga ko def, ndax yàgg nañoo gis nga tuur deret ay mbooloo, waaye na nga xam ne ñun loolu tiital ñu, inna ila rabbina munqalibun. Bu ñu wóoree ne buñ faatoo am ngërëmal Yàlla, loolu du métti, doonu tiis dara, dañ am ngërëmal Yàlla rek. Firawna toog ab diir jaaxle ci ñaari kuréel yooyu, mu naxtaan leen ba sonn, gaa yooyu defuñ. Am na ñoo ne ko ñun dañuy bëgg a jaaxle, wala yow yaay Yàlla ji wala beneen Yàlla daa am budul yow. Muusaa mi ngi wër di wax, di bàkku ak wane boppam ci ginnaaw bi mu defee jaloore bi mu def. Ñu ngi yàq suuf si, te yow rek lañ xamoon, yow rek lañ amoon. Wóor nga woon loolu, sa tool yii kenn ci ñun sañ koo war a xëy lànk bañ a xëy, mbaa moo sañ war a gont lànk bañ a gont. Atadaru Muusa wa qawmahu li yufsidu fi l ard wa yadaraka wa alihatak. Mu ne leen dinaa rey seen doom, jël seeni soxna tëj ci barab ba seeni borom kër duñ gisee ñoom. Sanaqtulu abnaahum wa nastaxyi nisaahum wa inna fawqahum qaahirun. Seydina Musa ne aw nitam ne leen xam naa ne dana rey lu bari ci yéen, ndax lu mu wax ci lu bon rek dana ko def. Istainu billahi wasbiru inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Dëgërloo leen Yàlla, dimbalikoo leen Yàlla, suuf si Yàllay borom. Lu fi waay mën a wër, fu mu fi mën a dem, caaxaan yi mu fi mën a lal, ku mu mën a àndal, bis dana ñëw moo xam ne Yàlla rek kay dëgg. La waa ji waxoon ne pencum Yàlla dëgg fay dàgg, ku ko amul doo bojj. Yàlla alal na ay nit ñu bëree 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 bëri, faagaagal ay nit ñu bëree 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 bëri. Moo ne suñu borom xëy na bis de yónnee ab dëkk ay soccat yu yàq am mbay, yónnee ay mbott yoo xam ne dañuy dugg ci biir kër yi. Nit ki mënta tëdd sax te tëdd jóg mbott, nit ki mënta naanu ndox te naanu deret. Ku ci nekk sa bopp ak yére yi nga sol, mbindeef moomu ñu naan teeñ mi ngi la ci sonal, sa lal fees dell ak i matat, deret wër la ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, mënatoo nelaw nelaw yi neex. Bi mu leen demee, bi mu dëkkee ñoom ay at, ñu yuuxu yuuxu métti, ñaan Seydina Musaa ne ko lii de métti na ci ñun, waaye liñ lay ñaan mooy boo ñaanee suñu borom ba mu dindi mbugal mi, danañ dellu ginnaaw ñun ñëpp. Seydina Musaa ñaan suñu borom, loola teggi ko ay fan, mu dellu ca lañ nekkoon. Borom xol bu gumbaaroo, borom bët yi fettagul. Seydina Musaa, suñu borom dimbali ko ba mu ñaan ko lam ko may lépp. Suñu borom alak Firawna ca ndox ma, alak mbooloo mu baree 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 bare, mbooloo moo xam ne nii ay fas a nga ca biir, ay nit ñu amoon maanaa ñoo nga ca biir, ñoo xam ne mosuñoo jàpp ne ndox mii moo leen rey. Te Firawna dëgër fit ak ñeme boppam moo ko tax a dugg ca ndox ma, waaye xas na xawoon naa ragal as tuut. Loolu lépp nag suñu borom defal na ko waa Banu Israël ngir lan? Dimbali leen ci coono yi leen Firawna doon teg, ngir lan? Dimbali leen ngir ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Moo ne bu leen Yàlla defalee lii lépp, alak Firawna, rey lu bari ci ay mbindeefam, génnee leen ci dëkk, awale leen ci aw géej. Wa jaawasnaa bi bani Israila al bahra, ñoo aw ci géej gi ba génn ci ñoom lañ ko njëkk a génne, déggee fukki giir ak ñaar. Bañ génnee ci géej ga, kenn labu ci ñoom. Njëkkaluñ Yàlla lu dul jaamu xërëm ci kaw suufam si ak rey ay soppeem, loolu rek lañ njukkale Yàlla. Moo tax suñu borom ne Seydina Musa bokk na ci ña sant: wa waa'adnaa Musa salaasiina laylatan wa atmamnaaha bi ashrin fa tamma miiqaatu rabbihi 40 layla. Seydina Musa, ginnaaw bi ko Yàlla defalee xéewal, toog na 40 fan yoo xam ne dafa dugg xalwat di ñaan suñu borom ak a sant suñu borom ak a tatagal suñu borom, ba suñu borom wan ko jëmmam. Ba ko suñu borom wane jëmmam, maanaam wane kattanam, ndax moom moo ko sàkku ci moom, ndax kàddu yi neex yi muy dégg Arini anzur ilayka, qaala lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa xarra Musa sa'iqa. Falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ca la jëlee ak nubuwaam, jëlee fa ak kilifteef. Te moo ne waa Banu Israil ji, Seydina Musa mi ñu ñaanal Yàlla alkanek Firawna, dem nañ ba di ko tuumaal ne daa nangam, loo xam ne ñemewu maa taxaw ci ko minbar bi di ko tudd, waaye ñoom wax nañ ko ko ba siwal ko ci dëkk bépp, ñëpp di ko dégg. Ñooñu nag teraanga Yàlla ak xéewal Yàlla moo leen tax ñu wóolu pexem suñu borom. Ba tey maa ngi ci wóolu pexem Yàlla. Yàlla defal la ay xéewal, indi la teraanga, indi la lu ne, nga xëy yaakaar ne loolu dootu mas a jug. Ngay lal ay pexe nag te waroon a mën a sant Yàlla, ngay lal ay pexe te waroon a mën a jaamu Yàlla, ngay lal ay pexe te waroon a mën a gën a gëm Yàlla ñëpp ci kaw suuf. Moo tax ñooñu mujjewul lu dul gën a weddi Yàlla, mujjewul lu dul gën a bokk ci ñi gën a perte. Wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha, foofu lañ mujj. Lu ñu gis lu leen di delloosi du leen tax ñu gis ko. Bépp màndarga buy tax ñu dëpp, keroog lañ gën a mën a weddi Yàlla. Wa in yaraw sabila rushdi laa yattaxiduhu sabila, buñ gisee yoon bu baax ñu ne ah, lii de dara baaxu ci, ay xalaat la rek, daal koy def njuumte yi gën a rëy. Wa in yaraw sabila al-ghayy yattaxiduhu sabila, yoonu mbewte ak yoonu mbon ak yoonu seytaane ak yoonu bu seytaane xàll moo leen gënal, moo leen gën a gis, moo leen gën a neex, mooy li xew rek. Am na ci nit ñu bari seen xalaati bopp ak li leen seytaane di déey moo leen gën a neex topp waxi Yàlla. Lu ñu xalaat moo leen gën a dégg, moo leen gën a neex dégg ndigal suñu borom. Moo tax seen xalaat lañ jiital ci Alquran, seen xalaat la ñuy jiital ci waxi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seen xalaat la ñuy jiital ci waxi gaa yu baax yépp. Suñ demee ba amuñu pexe, mbaa ñu jaaxle, mbaa ñu jànnaxe, mbaa ñu jàq nag, ñu ñëwaat ngir rek bëgg a génn ci luxur gën dugg. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, loolu tënk naa ko. Ba Yàlla nangul Sayyidina Musa ak ñaanam, weer wii la xewee woon, weeru Zul Qaada bii la ko suñu borom nangulee woon ak ñaanam. Ba muy def déeyaalante ba ci weer wii la ko defee woon. Te weer wu am maanaa la, ndax bokk na ci ashhurul xurum, weer yi ñu ormal. Moo tax ci la Sëñ Tuubaa tënkee ne: zallat li izzati rabbin anzala suwara jamaatul xalqi wa huwa al-muhsin suwara. Ba mu ci xës rek naan: hab li qu'udan bima tardaahu min amalin abqayta li umri yaa man ahsana suwara. Di ñaan suñu borom mu doon weer woo xam ne day junj di ñaan di jaam suñu borom, lépp mu jox ko suñu borom. Kon weeru tudd Yàlla la, weeru bari lu baax la, weeru nangu ñaan la, ndax ci la suñu borom nangu loon Seydina Musaa la ko doon ñaan, te Firawna sonal na leen, sonal na leen lool. Ci weer wi la Yàlla alagee Firawna ak weer yi ci toftalu, wala bokk ci lañ ko nangulee ak ñaanam. Ba lam doon dundal, lam amoon ci ay tool nga xam ne motoon na 200 tool, ca la ko ñàkkee. Pale ba mu dëkkoon, ca la ko ñàkkee. Ak njabootam ak soxnaam, ca la ko ñàkkee. Nit ña ko doon jooy, ca la ko ñàkkee. Ma ngay tëmb ci biir ndox ma di bëgg a tudd suñu borom, suñu borom may ko ko. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ñu delloo ci mbindum Sëñ Tuubaa, mën nañoo dimbali suñu bopp ci ay bayit yu gàtt, te xam ne ay mbindeef lañ. Lu ñu suñu bakkan bakkan xemmem loo ay daraja yoo xam ne àgguñu ca, suñu njub ak suñu ngëm war nañu delloo si ci suñu cosaan, loo xam suñu bopp ñooy kan, ba bu ëllëgee duñ dugg ci suñu paxam bàmmeel ba noppi mu wóor nañu ne fii ñu jëm du baax. Bi ñu njëkk mooy fexe ba lépp loo gis ci lu, lépp loo def ci lu baax, nga bañ caa gis sa bopp. Def lu mu rëy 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 bu dee yaa ko jëf, wax lu mu rëy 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 bu dee yaa ko wax, bu mu tax mukk nga gis sa bopp. Na nga gën a xeeb sa bopp keroog, na nga gën a doyadal sa bopp keroog. Ngir li Sëñ Tuubaa ne, saa yoo jéngee di màggal sa bopp, am foo teg sa bopp, na la wóor ne fàtte suñu borom mi la bind rek moo la ko yóbbee. Maylun ila nafsin maa isti'zaami laha li nisyaani kadal anaami. Te saa yoo yaakaaree ne dara du ko tee baax ëllëg, lu bari mën naa bañ a baax ëllëg, te warul képp la koy yóbbee. Dawaauhu ilmuka anna al amala li maliki al anaami jalla wa ala. Nee na li ngay saafaraal sa tawati xol ji nga jàpp ne léppay baax ëllëg, wala fi nga toll nii dara mën la koy jëlee, wala kenn mën na soppi sa dund gi, Sëñ Tuubaa nee na mooy da ngay xam ne jëf ji ngay jëf du yow, Yàllaa ko jëf. Wa annahu ma zilta za taqsiri fiihi wa lam tajid bika naqiri. Te Yàlla li la defal ak li ngay def, boo ko méngalee xam ne du benn. Li nga def tuut na lool ci kanam li la Yàlla defal, boo ko doon gam-gamle mbaa nga koy nattale. Fi jambi ma alayka min xaqil jalil wa lam tajid bi darratin wala fatil. La gën a tuuti te gën a tuuti lépp lu tuuti, boo ko gam-gamlee sa jëf ji, boo ko gam-gamlee loolu, mu mel noonee ci ak tuuti. Mu ne nag képp koo xam ne sa jëf ci nga sukkandiku, benn say tudd Yàlla lu bari, wala saraxe lu bari, wala woor lu bari, wala julli lu bari, wala joxe alal lu bari, wala jiite mbooloo ay ati ati at, Wala sax leneen ak leneen, wala alal ju bari. Na la wóor ne nee na boo ca sukkandikoo ba yaakaar ne boo dee suñu borom mën nga jaar génn, Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom dana la jaar foo xam ne nii di nga xam ne fii ku ñu fa jaar jàpp la, te bu la fa Yàlla jaaree it dana la jàpp. Yàlla ñu Yàlla musal ci ak jàppam googu. Wa anna man ala siwa llah ahtamad anhu taxalla wa tawa yawma nakat. Nee na bari na ak jaamu boo xam ne moo war nit, te la tax moo war nit ki mooy gis gi ci nit ki gis boppam rek. Am na ñoo xam ne kenn mënu leen def loo te lu baax, ndax lan? Ne yàgg nañoo def lu baax, lépp lu ñu war a yeesal buñ ko yeesal, dañ naan man daal jëratu ko, li ma am doy na sëkk. Fekk na lu baax kenn du ci doyal, kañ nga koy xam? Bis penc. Wa rubbama ibadatun kasira qad afsadatha lahzatun xaqira. Ab jullit, rawat na ab murit bu gis boppam, di yëg boppam, saa su ne tey fexeel ba muy gën a baax ca ngay jëf jëf ju baax. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom, kum mën a doon, na nga bàyyi xel yii balaa nga ko waxal dara, balaa nga am lenn looy dëgërloo ci moom pour yaakaar ne boo dee suñu borom mën ngaa làqatu ci Sëñ Tuubaa am li nga bëgg ginnaaw bi nga tooñee Yàlla, te mënta nekk. Ndax dafa waxoon ne jëmm di jaral Yàlla bëgg lam bañoon, wala jëmm di jaral Yàlla bañ lam bëggoon, Yàlla sàkk ko. Te képp kuy fooyee nguurug Yàlla gi ngir mbaaxul diw, Yàlla ko nangu. Fii li fi waaye am, Yàlla moo ko ko jox. Lu fi waaye mën ta ñàkk lu ne it, moo fexe ba kenn du ko ko xañ. Kon mbaaxul diw lu mu rëy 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 mënta yemal mukk nguurug suñu borom. Te Sëñ Tuubaa foofu rek la nekk, ndax nit ba mu ñëwee ne ko ginnaaw Yàllaa ko yonente, mu ne bu ñu demee doo fekk, boo ma lambee doo ma daj. Kon musta génnee nit ci Yàlla, moom boo xam lépp Yàlla rek la. Tazawudu Sigaar, Jawharun Nafis, Mawaahibul Quddus, Masaalikul Jinaan, téeram boo ci jël Yàlla la feese del xormaam ay tegginam ba mat, jël Alxuraan ji teg ko fu ko kenn tegu, ba suñu borom jox ko ci lu mu joxul kenn. Ku jógati di ko sabantal, mbaa nga koy doy dal, mbaa nga koy manqué, sa bisa ngi ñëw, doo dul bokk ak kenn, te ku baax koo ca tudd da nga ca wéet, ndax doo ko teg bët. Yàlla ñu Yàlla jégal, Yàlla ñu Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla dimbali it ba ak woru lu ñu dund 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 buñ ci àgg. Yàlla bu ñu waru ci suñuy jëf, Yàlla bu ñuy waru ci suñuy jëf, Yàlla bu ñuy waru ci suñuy jëf. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.